Yaa mën solo, yaa mën sañse. Jëmm ji ci kaw ak mën a solo te mën sañse, am classe, am hauteur. Kii barke borom Tuubaa, ñetti M yi rox su waxoon la boole, daa mën mokkal, maîtriser. Xoolal ma sañse bi lan la laal, xoolal ma lii façon ñawin bii nii, kan moo ko mës a ñaw ci Sénégal? Bu leen ko toppandoo, korite gi ñaw bi dina bëri ci dëkk bi late ay man booy xam naa leen ñëpp li ngeen nar a ñaw. Waaye ma wax leen ni ko lii boo leen même boo leen ko ñawee sol ko, du tax ngeen yor jëmm kii, ndax kii jëmmam boo ne ko jàq sa jëmmay disparaître, jëmmam dalay fees dell. Jëmm ji ngi ngeen di gis nii muy Seydina Ousmane Sonko, leeri leer yi, kii the king of the histoire, dina ko bind. Tooginam sax, doxinam, waxinam sax dalay éduqué. Xoolal na mu toogee, barki borom Touba, sa yar baak teggin ba. Xool leen verre yi, verre yi, verre yi la, verre yi yomb, du verre yi maaboo kii, barki borom Touba, du verre yi ngeen di jëndi 100. Bu leen Sonko Sonko lu ba dem natt ci verre yi ne dangeen koy sol. Yére bi bu leen ko ñaw, bu leen ko def dara. Patriote xam naa leen ko, bàyyi leen ko jëmm ji. Seydina Ousmane Sonko, barki borom Touba, yaa mën sañse, yaa am classe, yaa mën mokkal te maîtriser. Ñetti M yi nga boole te keneen ku la bëgg a jegeñ nga faxas ko teg na le. Xoolal leen ma regard bi ngir Yàlla, xoolal, xoolal regard bi, xoolal xarit lii ma lii la ñuy wax xaritu kanam la ñoo may, xaritu kanam la ñoo may. Billaahi yaa mën sañse, Yàlla na sa jàmm yàgg. May leen ma Seydina Ousmane Sonko ay kër te wàcc ci commentaire yi, bindal ko yaa mën sañse, Sonko yaa mën a sañse. Billaahi ku la yab dalaa fekk ngay nelaw.
Patriotes yi, lii nag défi bu mag a mag a mag a mag a mag a mag a mag la, te dama bëgg a xam ndax patriotes yi pare ngeen pour relever défi bi. Non gars yi, man je pense pas que ne mën ngeen ko. Acca ñu dem. Défi bi mooy photo jëmm ju tedd ji, photo Ousmane Sonko bii laa bëgg a xool ba xam ndax en espace de 24 heures mën na am 50 000 likes. Le défi est là. Dama bëgg a xam ndax photo Ousmane Sonko bi, yéen patriotes yi, mën na am 50 000 likes en espace de 24 heures. Acca c'est parti, ma xool gars yi ndax mën ngeen ko.
Sonko laa gis mu solu rek ma solu. Sonko laa gis daal mu sol veste bu marron. Waaw, je pense c'est marron. Sol chemise bu blanc wala chemise bu blanche. Après ma sol veste bu marron, sol chemise bu blanche, mu sol koppati, ma sol koppati.
Très bien.
Waaw, loolu moom du inspiration, du dara, di mu sol a rafet rek ma sol ko. Xam nga man damaa nangu.
Waaw, rafet na moom.
Waaw, man damaa nangu, man damay nangul doomu aadama. Am na kenn koo xamante ne danaan su rafetul parce que Sonko takkul cravate. Waaw, xam nga lii Sonko ko njëkk a def ci àdduna moom ci réew mi. Waaw, Diomaye yaa ngi def ay yëfam. C'est keroog it gis naa El Malick Ndiaye sol li nga xamante ne moom moo nekk mbaxana Serigne Bass bi. Gis naa ko moom it. Xale yi daal ñu ngi sol costume, di sol yeneen, ñii ñu ngi takk cravate, ñii daal ñu ngi won ne état daal jarta yenu. Waaw, ñu ngi génnee mbir mi fa mu ne woon.
Waaw, mais salaamaaleykum patriotes yi, maa leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Waaw, mais tamit lii nan la ma rëccee? Man damay gis gars yi di salan ci nit ñii di estati wane ma, mais internet bi lu xewati? Ñu ne ma ku sell ki de, ku sell ki moo demati de, ku sell ki daal Yàlla na nga fi yàgg te gudd fan te wér lool, yàgg fi te wér. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, un homme galant, billaahi yaay jàmbaar, yaay gaynde, góoroo góor, yaa mën. Yow mii ku la yeb rek sa ginnaaw lay waxee. Képp ku lay yeb Seydina Ousmane Sonko sa ginnaaw lay waxee. Billaahi wallaahi sa ginnaaw kese la ñuy waxee. Waaye góoroo góor yaa mën. Seydina Ousmane Sonko, yàlla na la Yàlla may gudd fan ak wér, yàlla na la Yàlla taxawu, wéral say cër, yaag Bassirou Diomaye mu sell mi, ba Yàlla dimbali leen yéen ak seen gouvernement. Li ngay wut, Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, Yàlla may la ko. Cey Seydina Ousmane Sonko, yaa baax, yaa baax, yaa gore. Réew mi liñ la fi teg lépp lépp lépp, kulunaa yi di génn di yuuxu di wax ni yëpp, yow tey jii Seydina Ousmane Sonko teg nañ la fi loo xamante ne nii jamono jooju kenn ci ñoom ñemewul génn wax. Tey la wax neex, tey jii la wax neex. Seydina Ousmane Sonko, bi ñu lay barricade sa biir kër nga ne fa copp toog, adduna bi yëpp, Sénégal yëpp di si teg seen bët ci loo xamante ne nii du loi, du ordre, du këyit, du dara. Macky Sall la neex rek mu ne yow dootoo bouger 55 jours, presque 3 mois, di tere say doom jàngi école, di tere say jabar génn sax liggéey, seen liggéey mënatuñ ko def. Boobu xoolal kulu naa yeeg bojo bojo yeeg doomu xaraam yi génn di wax yëpp.
Boobu ñu ngi fii nii toog di xool te ñemewuñ wax. Lépp nga neutraliser rek, ñun tamit ñu topp sa ginnaaw. Yaa gore, moo tax dinañ la fay sa bor ba wis la. Billaahi wallaahi taalaahi, Sonko, yow dinañ la fay ba wis la. Yow dañ lay fay ba wis la. Yow defalaguñ la dara. Jàppal na yow Sonko, defalaguñ la dara, dinañ la fay sa bor ba wis la. Billaahi wallaahi taalaahi, na fi xoolal, Yàlla na fi gudd fan yàgg te ñu fekkee ñun ñëpp, kenn bañ a manqué. Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, yow rek la ñuy topp.
Ousmane Sembène a ngi nii. Ousmane Sembène de dekkati na de. Billaahi wallaahi, man waa ji ci boppam moo ma jaaxal. Kii daal ci kenn comprendre ko, kenn xamu ko. Xoolal tey fu mu génn. Ousmane Sembène, pipe bi moo ko manqué. Pipe bi mooy loolu noonu paay di tuxee pipe bi. Billaahi, pipe Ousmane Sembène kese moo ko manqué. Ousmane Sonko, tey fi nga génn nooy na nepp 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 nepp. Man Ousmane Sonko jaaxal nga ba barki Yàlla. Man naka na di xoolee jëmm ji di ko ba jaaxal na ma. Seet pep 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 pep. Instant bii nii ndogu bi moom xam naa ne sax bu leen neexee ñu ndogu bàyyi ma de. Fu mu toll nii bëgg naa daal ba noppi, suur naa këll ba ma gisee photo bi. Billaahi wallaahi, seet naa Ousmane Sonko.
Billahi, jëmm ji dinañu rey rek. Barke Serigne Touba, Ousmane Sonko rey ñu rek la ñu defagul. Barke Serigne Saliou, kii tey lii la maye, lii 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 lii. Ousmane Sonko daal, bu politiquee mu neex, bu sañsee mu neex, bu waxee mu neex, bu génnee njaab mu neex. Gars yi, barke Serigne Touba, képp ku ñu bëgg a tàqale ak Ousmane Sonko, Yàlla nga tàqale sa sëyub ndey ak sa sëyub baay. Gars yi, suñ diggante ak Ousmane Sonko, képp ku siy wax lu ñaaw, sa diggante ndey ak sa diggante baay Yàlla na tas. Barke Serigne Saliou, Ousmane Sonko mii, oh, noonam daal, noonam daal, Yàlla bu mu am lu mu bëgg. Képp ku xool Ousmane Sonko rek bañ ko, ah. Yàlla na sa diggante yaay ak sa papa jaxasoo waay. Ousmane Sonko daal, jàmm si yow, ku la bañ Yàlla na dee. Ousmane Sonko, ku la bañ te defoo ko dara, Yàlla na dee. Ousmane Sonko, ku la bañ bëgg taal dëkk bi, Yàlla na dee. Ousmane Sonko, ku la bañ di wax si yow lu ñaaw, Yàlla bu mu fekk korite gi waay. Ousmane Sonko waay, seen bàyyi baay gën seen baay, gën seen yaay, gën seeni maam, ndax ñoom ñoo noonu seeni maam defuñu fi dara te Ousmane Sonko def na fi dara. Waaw, ñëw na xale yi topp ko de. Ousmane Sonko, gars yi ñu ne defoo fi dara, waaye ñëw nga xale yi topp la de, bëgg la, loo wax ñu ne gongo. Waaye ñoom de seeni baay bu leen tubaab bi tëbalee dañoo daw. Ousmane Sonko seul, seul Ousmane yaa fi ne. Ku la bañ wala nga bëgg a tas diggante Ousmane Sonko ak patriote yi wala diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, Yàlla na sa sëyub ndey tas.
Merci.
Wallaay asi.
Ecobank. Je demande aux étudiants de bien vouloir suivre le protocole. Voilà, pour la photo de famille, les autres officiels, restez dans la salle.
Yëpp ëllëg dina.
Ma ni sama gars yi, photo pro bi lu mu rafet rafet rafet, mais kenn du photographie. Kan moo photo lii? Mën nga, macha Allah, sa liggéey mën nga ko. Damaa kontaan photo bi ma ko gisee, macha Allah. Séeréer yi, ceeb bi wàññeeku na, diwlin bi, soble bi wàññeeku na, dama leen koy wax rek.
Salaamaaleykum. Waa ma ne président Ousmane, ci loo nekk baa yaa ngi ci jàmm? Sa photo bi dama ko yéex a gis te jekk na de, macha Allah. Lool loo sol mu jekk, Yàlla la nàkkal kenn mën si yow tous. Waa président Ousmane Sonko, nañ ko waxtaane. Président Ousmane Sonko, day xool ni ngay solo, day xool. Xam nga ne loo sol mu jàpp la, waaye nag solo bii nga solo nii dafa xaw a niroog ñoom kii malien. Dañuy bañ nga dem romb fa ñu téye la, ñun ñu ñàkk fan. Nan la ñuy def boo demee foofu ñu téye la Mali wala ñu téye la Nigéria? Nan la ñuy def? Ah, dee xool ni ngay solo, dee solo nii, nii lañ bëgg ngay solo, comme bii ci suuf nii, dee solo noonu, parce que ñun noonu lañ lay gën a xàmmee. Mais bee nag rafet na lool, macha Allah, ndax yow moom yow def mu rafet, loo def mu rafet. Waaw, nga def mu rafet. Corona yi kay ñoo mënta def dara lu rafet, mais yow loo def mu rafet. Mais da ngay xool deeni sóoraale, nekkatul yow dong doxatoo, yow yaa ngi doxaale suñu jëmm yeeg suñu bakkan yeeg suñu ruu yi lépp dan la ko dénk ni ngay dox. Del xool na buñ ne lay cas yóbbu téye la foofu na yaay seen premier ministre. Du léegi ñun nan lañ def? Danoo mën a jóge fii dem di xeex ak beneen réew pour nangu la? Mënuñu ko, mënuñu ko. Fii rek, fii rek danoo xeex ba nga kii beneen réew ñu bëgg a jàkkaarloo moom dem di leen nangu. Ku nekk foo am nga jaar fa, ba li ngay def te del xool ni ngay solo. Sama xarit bi, amal jàmm, loo jàmm joo am rek doyul ak Sëriñ Tuubaa.
Sonko, Yàlla nañu la Yàlla fayal. Bassirou Diomaye Faye, sant nañ leen, seen nguur gi feeñal na dëgg.
Wallaahi da ngeen a yéex a ñëw ci réew mi, ndekk réew mi dara doxul woon. Xam nga ni réew moo xamante ni 2 milliards nga mën see defar 200 toilettes, toilette bu ne 10 millions. Yooyu xeetu dëgg, ay théâtre kat yuy dóor ay 8,8 millions, ah, ay passeport diplomatique nga koy nangu ci sëriñ si di ko jox caga ji, lépp yéen a ko feeñal. Ay waay, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Li ngeen defar Sénégal rëy na. Xoolal ma tey or bi, nee nañ dootuñu ko génnee te fii lañ koy defaree, mu yomb ci yéen, jaratul dem Dubaay. Seen oru Sénégal bi ñu daan yóbbu Dubaay ngeen ko fay fekk ak France, léegi fii lañ koy defaree. Xoolal France réserve bi mu am ci or ni mu toll. Ah, ngeen dem ba tey inondation, Macky Sall daawul suul xaalis. Yéen tey yéen a ngi ñëw di suul xaalis ji, di ko def pombiteer, di ko def soble, muy jebbi di jariñ dara. Ngeen di jël inondation bi, fexee defar ay canal ngeen ndox mi jaar si. Ah, ñun ñu ngi gis seen liggéey. Ñi dul gis seen liggéey nag mooy ñi nga xamante ni seen yaram yi daa làppaarloon, dañoo bëggoon di wéeru rek, yor seen làmmiñ di wër di nettali rek ñu leen di may. Ñun dañuy liggéey, mais yéen a ngi liggéey, doxal leen nag. Waaw, tàng xol nag. Aziz Ndiaye nee na ceeb bi waxu la day wàññeeku de, day gën a wàññeeku. Nee na te am na bato buy waaj a ñëw, nga xaar ko. Nee na nag taalibe seex nga, loolu nga wax, li nga wax la mën a jàpp. Waaye taalibe seex nag, Aziz Ndiaye junj na la ni la taalibe seex moom kenn xamewu ko fen, wax dëgg. Te ku mën a fen nga nag, da ngay wër di fen rek. Waaw, toog si femme boobu muuru nga xamante ni xol bi léegi mu génn wadd. Defoon na fi opération nag, beneen lay nar a defaat ndax xol bu bon a ko nar a rey.